Ci mbirum contentieux électoral boobu, mën nañu wax ni c'est le statu quo, parce que benn benn la ñu gis ci ay listes yoo xam ne déjà xam nañ seen sort. Donte nag Cour suprême encore am na fii ba 5 jours avant le démarrage de la campagne électorale. Mais quand même boobu ba léegi si xaw na am tekk tekkaaral. Lii aali kalaj gi nag, député yi wax ko te mooy dëgg, mooy réalité bi askan wi dund, mooy ñàkkum kaaraange bi nekk ci dëkk gi. Xam nga li am barki Demba Ndiaye ci arène nationale bi, nga xam ne askanu Pikine dañu leen a tënk, lem seen loxo, wañaar ko, teg fa stade ba pare. Teguñu fa benn garantie boo xamante ni tey dina permettre askan wi fa yeewoo, bu làmb amee, ñuy dox seen soxla comme ni mu leen neexee. Même bu fekkente ne amul làmb, gis nga ci yenn artères yu mag ci Dakar, nga xam ne am na yenn heures yoo xam ne doo fa jaar. Fu ci mel ni croisement Cambérène, fu ci mel ni Buntu Pikine ak Patte d'Oie. Kon donc tey encore une fois moom le ministre il est interpellé. Budget bi nag lu ñu ko yokk doyul. Parce que tamit nañu sóoraale ni askanu Sénégal dafa yokku. Te bu ñu bëggee di saafara jafe-jafe askan wi, war nañu mën a jël compte ci population bi suy yokku. Su ko defee kaaraange askan wi nga xamante ne nii dafa sooxe. Donte nag nguur gi aussi def na ay jéego, parce que gis nañu ni inauguré nañu ay poste de commissariat yu bari. Mais difficulté bi aussi foofu tamit mooy dañuy teg ay poste yu bari, mais sous-effectif lañ fay nemmeeku, te boo calculer ratio benn policier ak habitant, dafay néew lool.
Budget ba yokku na xaaj 20 milliards, waaye interpellation yi itam bëri na.
C'est que dama jaaxle ci papier bu Abdoul Aziz Sow bi. Mu ni ci ministre bi nee na 6 weer yi mujj ci atum 2021 délinquance dafa wàññeeku. Alors tey dong benn xale bu am 13 at ñu ngi fekk ab néewam ci benn bâtiment ci Touba. Manifestation mu ngi am démb, xale dee, yëpp jëfu délinquance la. Bu làmb amee dañuy dugg ci biir tataay maintenant di jël saaku jigéen ñi ak seen greffage. Ñi ngi daj ay bérébu liggéeyukaay, attaqué ay usines chinois yi, attaqué ay usines indiens yi ca Sandiara. C'est-à-dire que ban délinquance moo wàññeeku Sénégal? Mun naa nangu nii ñu ngi def effort, taxawal nañu ay commissariat yu bees, ñu ngi recruter ay policiers. Mais délinquance bi moom wàññeekuwul. Ñoom kay dañu leen di wax ñu gën a doubler seen effort, gën a yokk njom jom gi ak njàmbaarte gi. Xam nga liggéeyu police dafa sensible. Mais dafa am solo. Enquête bi am na solo, mais it nag dafa am laneen. Par exemple, bu ma jëlee exemple police bu Saly. Dafa fekk benn bandi, benn gang boo waroon a attaqué benn banque Saly tey ci guddi. Mais ci tàkkusaan gi lañ leen jàpp. Xam nga kon kooku police boobu am na information, dogale na ko laataay boobu. Mais yu mel noonu moo bariwul. Foofu la ñuy xaar ministre bi ci commissariat yu bëri yu mu samp. Du question rek ay plainte wala def benn descente quelque part wala jàpp ay tuxkatu yàmba. Dafa am ñu gën a graaw ñooñu, doon ay délinquants yu mag yoo xam ñu ngi ci dëkk bi. Faaw ñu gën a lawal xeex gi ak ñooñu. Mais nag vraiment man, ah, xëy na nag moom chiffre yi muy am du bokk ak man yi may am. Mais constat bi ma def, Sénégalais yu bëri def ko, muy lu palpable la ñuy gis. Mooy fin wu 2021 délinquance wàññeekuwul, insécurité dafa gën a yokk.
Dañu des ci wàllu ñàkku kaaraange gi, insécurité, waaye bi la yoon ci Afrique, Haj Mansour, rawatina Afrique du Sahel, nga xam ne xaw na yitteel lool président bu Sénégal, président Macky Sall, ak naataangoom bi di Cyril Ramaphosa bu Afrique du Sud. Ñoom nag dañoo pëtaxlu ci juróom-ñaar ak forum Dakar jëm ci wàllu paix ak sécurité ci Afrique ngir amal ak janook way tasaru xibaar yi. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi sàkku sax faf ci sécurité des Nations Unies wala Conseil sécurité des Nations Unies ñu baxel bu baax a baax lu jëm ci question paix ak sécurité, rawatina ci Afrique. La ñuy sàkku itam, rawatina ñoom ñaar ñëpp, bokk na ci ñu gën a dooleel réewu Afrique yi ngir ñu génn ci ndóol. Su ko defee daañu mucc ci yenn ci ay groupe terroriste. Mamadou Fofana moo ñu fa teewaloon.
Njiit réewum Sénégal ak ganam gi di njiit réew bu Afrique du Sud bokk na tey jii nii ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar bi. Lañ fa gën a yëkkati te mu soxal leen ni ay kàddu mooy li jëm ci wàllum kaaraange gi, rawatina fii nii ci dendub Afrique.
La paix et la sécurité
Wax ji daal moo di ne Conseil de sécurité des Nations Unies ci boppam moom moo war a daal di mën a jël yëfi en charge pour mën ko lijjanti, ndax nag waruñu bàyyi mbir mi rek ak Afrique.
La lutte contre le terrorisme en Afrique.
Naataangoom bii di njiital Afrique du Sud di Cyril Ramaphosa moom jàpp na ne tey ne dañoo war a gën a kàttanal dëkkum Afrique yi ci lu jëm daal ci wàllum koom-koom bu ñu weesoo Covid 19 bi, ndaxte jàpp na ne daal ne ndóol mi bokk na ci lu gën a yokk a tax mbirum jihadisme di gën a jëm kanam.
Il y a beaucoup de problèmes.
Li ma jàpp daal moo di ne il faut ñu dimbali dëkku Afrique yi ngir ñu ñàkk seeni doom yi. Ci loolee sax ñun moom xam naa ne dinañ taxaw ba nga xam ne ci lu tolloo 400 millions de vaccins dinañ ko daal di amal. Bu ko defee loolu yi dina mën a dimbali nag économie yi mën a doxaat bu baax a baax.
Beaucoup de menaces.
Bu weesoo jafe-jafe yooyu nag, ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di nay xamle ne am na mbégte ci taxawaayu ñaari dëkk yépp.
Ablaye Mbow, ñu ngi doon wax ñàkkum kaaraange ci biir réew, waaye nag bi la yoon ci Afrique gi yëpp, rawatina Afrique du Sahel, waral ñaari président yi amal ak janook way tasur xibaar yi, gën cee wax waaye itam gën cee soññee.
Waaw, defe naa ni boobu ba léegi ñu ngi waxtaan nag jëm si li nga xam ne mooy kaaraange, surtout xeex li nga xam moo di terrorisme. Ma jàpp ne rek approche bi dafa war a nekk une approche communautaire avant d'être une approche globale. Jamono ji waratuñu wax li nga xam moo di G5 Sahel. Dañoo war a mën a wax une armée boo xam ne ça concerne l'ensemble des pays de la CEDEAO. Am beneen boo xam ne dafay concerner les pays de la CEMAC, am boo xam ne dafay concerner ba nga xam ne effectivement dañuy dem ba am lëkkaloo pour mu am une armée africaine boo xam ne dina taxaw, am jumtukaay gu taxaw. Waaye si kaw itam ñu xeex li nga xam ne moo di instabilité politique si suñu dëkk yi. Bu ñu amee stabilité politique, li xeex li nga xam moo di iniquité sociale, xeex li nga xam ne moo di mauvaise gouvernance économique, xeex li nga xam ne moo di mauvaise gouvernance d'apport sociétal, et cetera, et cetera, loolu dinañu gën a mën a dimbali ba nga xam ne daay mën a gën a jàkkaarloog ak kii nga xam ne mooy ennemi bi nga xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk, muy kii nga xam ne mooy poser bombe, ki nga xam mooy attaquer ay nit. Def naa ni nag li xew Burkina, xew Tchad, xew feneen, bu ñu fàtte ni ñu ngi si buntu Sénégal. Donc Sénégal mi nga am capacité d'anticipation, waaye ba tey doyul. Nañu dem wuti mandat yu doy, wuti alal gu doy ba nga xam ne daañu mën a gën a am kaaraange. Waaye si kaw itam mu nekk une réflexion boo xam ne dafay nekk une réflexion globale.
Réflexion globale. Ca noonu itam, Abdoulaye Mbow, ci la ñu àddu wax ci cadre national concertation pour la pêche artisanale. Ñoom nag dañoo jël seen ministre de tutelle ndax nee nañu mënuñoo am lu nu bëgg. Lenn rek la ñu namm mooy fas yéene dox tukkib nemmeeku ci ëttu këru diine yëpp. Ña ngi ko tàmbale ca Tivaouane Ndiassane. Cadre bi nag, ñoom li ñu bëgg mooy sàkku ci kilifa diine yi ñu ñaanal leen, waaye itam gën leen a ñaax, waaye itam gën leen a sotle ci combat bi ñu nekk, mooy seen secteur bi gën a mën a ñoŋ. Ca noonee sax la ñuy woo njiitu réew mi, président de la République, ci lu jëm ci question licence de pêche yi, ndax lu leen soxal la. Dañu ciy teelu ki àddu yox seen kàddu di Njóoba Diop.
Monsieur Macky Sall, parce que mu daje ak ñun ñi nga xam ne ñoo napp, nekk ci napp ak cosaan gi, suñuy jafe-jafe ñu gën cee waxtaan. Boobu ba tey ñu di ko xaar, te boobu ba tey amuñu ci lenn loo xamante xamuñu lan moo tax loolu amul. Fekk jafe-jafe yi bu yàgg ba tey ñu ngi toog ak suñu ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu napp gi. Boobu ba tey benn wax bi rek moo fi nekk ba tey, amul changement, amul coppite. Donc ñu doon sàkku ci Macky Sall mooy que mu daje ak ñun napp gu ndaw gi, ñu xool lan mooy jafe-jafe yi, ñu xool nu ñu àndandoo ak moom ñu saafara ko. Tey ñun ñoo ñëwoon doon daje si ak xalif bi di ko wax suñu jafe-jafe yi nga xamante ne di sàkku ci moom à ce que napp gi ñu jàmm gën a dellu si, waaye tamit napp gi naka la ñuy saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund.
Mi ngi noonu, amatuñu pexe. Haj Mansour, jël nañu seen ministre de tutelle ndax mënuñoo am lu nu bëgg fa ñoom, moo tax ñu ba fas yéene amal ak tukki nemmeeku ci ëttu këru diine yi.
Waaw, baax na ci, parce que xëy na am na leneen lu ñu namm. Xam nga kilifa diine yi da nga mën a dem ci moom jooytu ko ni ko situation bi la nekk. Démb doon na am fu may daane doole, muy suuf wala muy géej, sàkkal nañu ko pexe. Ñi ko sàkkal pexe muy nguur gi ma nekkal. Waxal ak moom mu indi ci solution. Pour ëllëg bu fekkee manifestation am na wala leneen am na, fekk na gaaraloon nga ko ci kanamu kilifa diine yi ba ñu bàyyi ci xel. Parce que itam Sénégal kilifa diine daf ci am doole. Daf ci am doole lool lool, dafa bokk ci suñu dund. Mais vraiment Mohamed, li Pa Assane di wax rek, bi nga commencé ba léegi secteur boo laal da nga ciy gis responsabilité yi nguur gi. Te mënoo wax ni incompétence la, parce que ñoom seen yëf mu ngi dox. Seen yëf mu ngi dox, c'est-à-dire que géej gi nguur dañ ko dénk mu koy contrôler. Mais moomu ko di ko sàkkal pexe ci anam gu doy waar. Sénégal yi bëggoon nañu xam ci licence de pêche yi nga xam muy dugg Sénégal, xaalis bii kat jëfandikoo nañ ko nii ak nii ak nii, dugg na ci budget bi rek, budget boo xam ne duñ la woon mukk rapport ci wàllu réalisation. Sénégal yi amuñu benn droit de regard ci ni ñi leen jiiteele seen réew, gestion yu lëndëm.